Wa kunu ibadallahi ixwanan, bu leen bañante, na ngeen bëggante, parce que jullit amul droit bañ moroomu jullitam. Boo demee ca xaqul muslimi alal muslim sax, dañ lay wax ni bokk na ca ida laqiyahu fa sallim alayhi. Jullit bu dajeek moroomam amul droit romb ko, da ko war a nuyu, saafonteeg moom. Arrakibu yusallimu alal mashi, ki war dara bu rombee kuy dox mu wàccee boppam, modeste, nuyu ko. Ay jullit dañuy saafonte, ay jullit dañuy bëggante, ay jullit dañuy boole seeni xol. Moo taxoon Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu mës na wax tiijaan yi ñi aju ci moom ni leen yonent bi wax na ma ni bu ngeen ko di blessé, bu leen koy blessé. Ñu ne ko nan la ñuy blessé yonent bi? Mu ni ay tiijaan du ñu noonoo, du ñu bañante, du ñu contrante. Loolu Seydina Cheikh wax na ko, mais avant Seydina Cheikh yonent bi da ko wax d'une manière générale boo xam ni ñépp a ko bokk. Moom yonent bi daf ni bu leen bañante. Ñun Sénégal ñi gën a bokk ñoo bañante. Da ngay xool nit yéene ko torox te tegoo ko fenn. Loolu moo fi am. Xool nit yéene ko torox, xool nit yéene ko échec, xool nit bëgg mu daanu, xool nit bëgg mu ñàkk. Li TikTok yàq ci Sénégal, amul benn application bu ko yàq ci Sénégal. Ma wax la ko tey. Li TikTok yàq ci Sénégal, amul benn application bu mas a xew ci réew mi bu ko yàq. Application boo xam ni da ngay xool nit neexu la, nga taal ko léegi balaa minuit, ma jël photoom taf ko ci sama gannaaw écran, wax ko lu ma neex, wax ko lu ma neex ci lu ma tegul fenn. Kooka mer ci loolu contre la yow, yow nga contre ko, njabootam contre la, ñi ànd ak yow contre ko, muy jur ay mbañeel yoo xam ni duñu xam fan la jëm, muy jur ay mbañeel ak contrente yoo xam ni duñu xam fan la jëm. Parce que benn nit boo ko laalee ci askan, askanam dañ lay contre, yow itam sa askan wala ñi ànd ak yow contre ko. Moo taxoon yonent bi ni bu leen créer luy indi noonu ci seen biir, même bu njuumte amee ci seen diggante, waxtaan leen, ndax wa shawirhum fil amri. Te ñun duñ ko def, duñ ko def, waaw, duñ ko def, waaw, duñ ko def. Yonent bi dani moom laa tabaaxadu, bu leen bañante, wala taxaasadu, bu leen iñaanante. Lu nit am na ngeen ko ko yéene, te ñaan yàlla mi ko ko may mu may leen. Bu kenn bañ kenn. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu ne def nañ ko ko ci àddina mu muñ ko. Amul ku jiitu te doo sonn, amul ku jiitu te doo dégg lu la naqari, amul ku yàlla yëkkati ba àddina sosoo ba léegi, ku yàlla mës a yëkkati kàddu yu ñaaw la koy gunge. Maa la ko wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li yàlla bind lépp moo ci gën. Amul woon jàmm. Yonent bi muccul di. Wa in yukazibuka faqad kuzibat rusulun min qablika. Yonent bi muccul. Ku yàlla masa yëkkati, ku yàlla masa yëkkati dina la wan ni li tax ma bàyyi ñépp dénk la cër bii, danga ko mottalee ay saaga, mottalee ko ay xas, fokk nga muñ ko. Yàlla daan na ko wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te li gën a metti mooy dañuy saaga yonent bi, saaga, dañuy saaga yonent bi.
Yàlla ni yonent bi waxal saxaaba yi buñ la saagaa buñ fayu. Bu ñu fayu, bu leen tëb saaga kenn, parce que yéen bu ngeen saagaa ñii seen yàlla yi dañuy fayu, te ñoom suñuy fayoo man lañ saaga. Bu leen ma saaga lu Yàllaa ko wax yonent bi. Ñu bari dañoo jàpp ni saaga léegi la xew ci TikTok. Saaga amoon na bu njëkk te kenn bëggul saaga, parce que yonent bi nee na yàlla ci boppam bëggul ñu saaga ko. Amul ku bëgg saaga ci àddina. Yàlla ci boppam moo wax yonent bi ni ko bëgguma saaga man yàlla. Wala tasubbu alladina yad'uuna min dunillah fa yasubbu llaha adwan bi gayri ilm. Alquran la. Yàlla nee na man yàlla bëgguma saaga, bu leen ma saaga lu mooy bu leen tëb di saaga ñi ma gëmul ñuy fayu. Donc saaga baaxul, yàlla bëggu ko. Nee na bëgguma ñu saaga ma man yàlla, maa leen bind mais saaga bëgguma ko. Kon na ku nekk nekk ci lim war a nekk ba ëllëg te xam ni man yàlla may àtte. Alaysa allahu bi ahkamil xaakimin. Yàlla moo ko wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Muhammad muñ na lu ne. Seydina Muhammad muñ na lu nekk yonent bi. Heure boo demee ba nar a saaga nit, mbaa nga nar a taal say caméra di attaquer nit, bàyyil xel ni ki ngay attaquer mën na àttan moom li nga koy wax, mais ay mbokkam mën nañ ko bañ a àttan. Bu kenn wax kenn lu ñaaw. Yàlla moo bind nit ñi, mais ni mu leen bindee bokkul. Doomu aadama yi dañoo wuute, annaasu muxtalifuun, nit ñi dañu wuute. Am na koo xam ni mën na dékku lu nekk. Par exemple, da ngay gis benn nit ñu di ko saaga ci internet bi, wala ñu di ko wax lu ñaaw, wala ñuy génnee ay mbóotam, moom mën na koo supporter. Yaayam dafa am tension, moom bu duggee TikTok gis ñu saaga ko rek day feebar, tension bi day yéeg, day am naqar, du nelaw. Loolu mën na rey yaayam. Papam la même chose. Am na keneen ci famille bi koo xam ni mook moom moo ñoo bokk baay. Xam nga li garaaw mooy da ngay bokk ak nit baay, ngeen bokk seen baay yéen ñaar, juru la yow kese, ñu lay saaga ci internet bi, moom mu koy seetaan ñuy saaga papam te moom yoonam nekku ci, deful dara, mu am lu ko naqari. Yow nga àttan ko te moom àttanu ko, yow nga àttan ko sa yaay àttanu ko, yow nga àttan ko sa papa àttanu ko, yow nga àttan ko sa bàjjan àttanu ko. Donc réew mi dafa toll foo xam ni même yow boo ñemee faale woo dara, sa mbokk yi ci sa gannaaw nga sóoraale leen, parce que yaag ñoom a bokk baay bi, parce que taxul nga ragal. Am na ñoo xam ne yàlla bindul ci ñoom ragal. Man ba ma yàlla bindee ba jusqu'à présent, billahi alladi la ilaha illa huwa, amul wax bu nit masa wax ci internet bi bu jëm ci man bu ma naqari, musul am. Loolu laa njëkk a réussir sama àdduna, mooy benn waxu internet bu may touché amul. J'ai blindé tous les paroles.